Bi la yàllay sàkk, dafa sàkk jëmm ji wàcce ko àjjana, nga tooñe fa, ñu wàcce la àdduna, mayaat la sens boo demee ci àjjana joojee. Waaye àjjana ju njëkk ja àjjanay may la, àjjana ji mu lay dig àjjanay liggéey la, yaa koy liggéey mu fay la ko. Fam lay fayee mooy àjjana, te liggéey moo la fa yóbbu. Kon yow nit, sa jëmm ji bokk na ci àq ji la Yàlla gàll, jëmm ji na farlu ci wàllu jaamu Yàlla. Gis nga forme jëmm ji, daa mel na Yàlla da koo sàkk ngir jaamu Yàlla rek. Xoolal nit, forme bi ni ko Yàlla sàkkee dafa yéeme. Boo xoolee cëri doomi aadama, juróom-ñaari cër la. Julli yi juróomi julli la. Am na benn aaya boo xam ne boo ko xoolee day mel na day wax ne dama laa sàkkal sa cër yi ngir nga julli. Mooy lan? Aaya waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Gis nga aaya bu waf'aloo, boo doon wàññi araf yi, juróom-ñaari araf la. Cëri juróom-ñaari, cëri doomi aadama juróom-ñaari cër la. Alxayra boo ko doon wàññi juróomi araf la, julli yi juróom la. Kon day mel ne suñu borom day wax ne sa cër yi juróom-ñaar julli ci. Te nit bu sëggee bay julli, forme bi ni muy jekke day mel ne Yàlla daf laa sàkk ngir nga julli, ndax kat jullee gën a màgg ci wàllu jàmm Yàlla. Kon cër yi bokk na ci àq ji war jaar sa diggante ak sa jëmm ji soo bëggee ëllëg, ndax ñaara fa nekk ëllëg yawmal qiyaam, ñaara fa nekk: imma ilal janna wa imma ilal naar. Yàlla ñu ci Yàlla musal moom sawara. Benn nga jaamu Yàlla ba doon koo xam ne dafa bokk ci ahlul karama. Mbokk yi, ahlul karama, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Wan naaru wal jannatu xaqan xuliqa daaray jazaa'in lin naimi wa shaqa. Àjjana ak sawara Yàlla leen sàkk, muy ñaari këri pay. Benn bii ñi ngi koy faye mooy ay awliyaam, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Moom la Yàlla wax ne:
Innal muttaqiina fi jannatin wa uyuun aaxidiina maa aataahum rabbuhum innahum kaanuu qabla daalika muxsiniin kaanuu qaliilan mina allayli maa yahjacuun wa bil asxaari hum yastaxfiruun wa fi amwaalihim xaqqun lissaa'ili wal maxruum wa fil ardi aayaatun lil muuqiniin wa fi anfusikum afalaa tubsiruun.
Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kooku mooy ki yelloo karaama, kooku la Yàllay terale àjjana. Lu way di def ba dugg foofa, léppam baax. Foofa rek kay wax de, xéewal yi ngay gis ci àdduna yépp day jeex, waaye boo xasee ba dugg foofa, xéewal gudul dakk la. Dund rek gu dee du dog, xéewal rek gu anta ku ràpp, ak ndaw rek gu ak màggat amut, àjjana la am. Muñal rek, boo xasee dugg àjjana, fitna jomma sa jaar fàtte ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon sa jëmm ji rekk waay, Yàlla fexeel ba jaamu Yàlla ba jëmm ji yelloo teraanga. Ndax kat wax naa la léegi ne la yow bi la Yàllay sàkk, daf laa sàkk ngir nga jaamu ko, daf laa sàkk ngir nga jaamu ko. Soo ma nee li tax mu sàkk la, jumtuwaay bu man lu tax ñu sàkk ko la, jumtuwaay ba man lañ koy doye, jumtuwaay bu ñuy fonk la, bu ñuy teral la. Jumtuwaay bu ñu fonk, bu ñuy teral, dañ koy def fañ gën a fonk. Fa Yàlla gën a fonk nag mooy àjjana. Jumtuwaay bu mënul lañ koy doye mbalit la. Mbalit sën baa ca gën a yellu, sënub Yàlla ëllëg mooy sawar. Fu ñu fa sànni ëllëg, ku ko yellool la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax luy tax a dem sawara mat naa xam te di ko moytu. Luy tax a dem sawara mat naa xam te di ko moytu. Te nag Sëriñ Tuubaa mii ñuy woote woo, wax naa ba tey am na ñaari bayit Yu mu wax no yoo xam ne day feddali lii ma la wax, mooy luy tax a dem sawara mooy tax. Sëriñ bi nee na: fa in takun aakila rizqillaahi wa anta fi kulli zamanillaahi walam tatub li talabil gufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. Sëriñ bee ko wax de. Sëriñ bi nee na boo fi nekkee di lekk wërsëgu Yàlla wi guddeeg bëccëg, Yàlla jox la looy lekk ngay lekk, Yàlla jox la looy naan ngay naan, Yàlla jox la ngay woddu, loo soxla Yàlla nga la koy defal, nga boole ca nag li la Yàlla sant lépp nga sàggane ko te jéema ko tuub, génn ci li nga nekk, dabaatal ko. Kii def loolu te bàyyiwu ko, na ko leer naññi ci ni koy tàbbi sa waral. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon jëmm ji li tax mu yelloo teraanga ëllëg, fii nga koy jëfe ci àdduna. Te damay faral di wax ne àjjana na ko Yàlla waajale dëgg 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 dëgg, àjjana rek kay wax. Lu Yàlla ne bàyyil, soo ko bàyyee, bu ëllëgee mu defal la lu ko gën ca àjjana. Xoolal sàngara sim la tere, boo bàyyee sàngara si àdduna bii, Yàlla nee na ma defal la ay dex ca ay dexi sàngara ci àjjana, ay dexi sàngara ca àjjana. Wa anhaarun min xamrin laddatin li sharibin. Ay dex nga cay am ca àjjana, ay dexi sàngara. Yemoo ca, Yàlla nee na ci àjjana dama la fay defal ay dexi lem, wa anhaarun min asalin musaffa. Yemu ca, Yàlla nee na dama la fay defal ay dexi soow, wa anhaarun min labanin lam yataghayyar taamuhu. Ay dexi soow la la wax de. Yow fan nga gisee genn dexu soow ci àdduna? Milliardaire bëgg ëpp alal ci àdduna bu bëggoon dexuk soow, genn dexuk soow day forox sax, forox ci boppam lay def. Yàlla ne la nag àjjana wa anhaarun min labanin lam yataghayyar taamuhu, du yàgg mukk bam soppi ko, du yàgg mukk bam yaawul, du yàgg mukk bam xasaw. Muñal àjjana, àjjana dafa neex mbokk yi, Yàlla ñu ko Yàlla xéewale. Bokk na ci nag la la koy jox mooy sa jëmm ji ak xam mooy nga jaamuloo ko Yàlla, mooy tax jëmm ji bu ëllëgee mu dem àjjana. Bokk na ci àq yi nga war a jaar sa diggante sa jëmm ji mooy forme bi ko Yàlla jox, bu ko yàq, bu ko yàq. Jëflante bu rafet la sa diggante ak sa jëmm. Maa ngi ci bi ci jiitu mooy jaamuloo ko Yàlla. Jëflante bu rafet sa digganteeg sa jëmm def caa bokk. Forme bi la Yàlla jox bu ko yàq, moo xam góor la, moo xam jigéen, ndax ni la Yàlla defaree dafa rafet, loo ca yokk rek mu feeñ. Kon sa jëmm ji ni mu rafete, bu ci yokk leneen. Am na koo xam ne nee na Yàlla dama sàkk may góor, waaye melekaanu góor neexuma, dama bëgg a mel ne jigéen. Loolu mooy andi borom ñaari tur. Yaa ñàkk bopp. Yàlla sàkk la, def la góor, nga war ne lëcc ak sab sikkim, nga wat sikkim bi di monte xef ngir ney jigéen a ma, man jigéen a ma neex. Yaa ñàkk bopp. Kon sàmmoo war ma ji jaar sa digganteeg sa jëmm ji ci ni ko Yàlla sàkke. Te Yàlla rëbbum Yàlla mi ngi wàcc ci gépp góor guy niru niru ay jigéen, waxuma laak nag la ca des. Kon bokk na ci sàmm àq ji waat sa diggante sa jëmm mooy ni ko Yàlla sàkke nga doyloo ko te di ko aar. Boo dee jigéen it nga sàmm sa jëmm ji ci ni ko Yàlla sàkke, surtout jigéen sax nag. Am na jigéen joo xam ne nee na ni ma Yàlla sàkke may ma ñuul neexuma, dama bëgg a xees. Muy fopp ay produit di def ci yaramam, muy soppi ko. Der ba Yàlla tegoon ca kaw, der ba di xoosu, muy xoosu rek. Yàlla ne la li ma la tere fii nga lànk, fii nga koy gisee ci àdduna, di xaar mbugalum ëllëg bu ma la jégalut. Am na jigéen ju tolloon ci accoucher di am doom, ñu koy sasari, maanaam dañu ñu war koo opérer, waaye bi ñu koy ñëwaat fu ñu teg puso bi mu xëtt ndax der booyof. Moom mbugal Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Fu ñu ñëw rek mu xët ngir der bu woyof. Loola fitna juy tàmbali la, te bu la Yàlla jéggalut da nga dund fitna ju ko raw ëllëg mal xiyam. Te la ca desaat mooy lan? Yàlla ñenn ñu ne fañ nekk dafa leen a defal der bu ko àttan. Afrique occidentale bii dafa tàng, Yàlla jox leen seen der yi der bu mën a dékku tàngoor. Soo ko xoosee ba yëg ci deru tubaab yi te nekkoo ci jawwi tubaab ja, pour nga am wér gi yaram day jafe. Moo tax da nga gis yaram boo xam ne lu ne da nga ko ci gis, muy fitna joo xam ne Yàlla nañ ci Yàlla musal. Soppi sab der moo koy indi, ndax li Yàlla bëgg da nga koy def wala Yàlla gàll ca yar ba rek. Kon ni la Yàlla sàkk yow jigéen, bu ko soppi. Te nag soppi sab der sax léeg-léeg mu ëpp danger ak yokku kawar. Yokku kawar it soppi der la, ndax Yàlla daf laa gàttal sa man daa sàkk sa kawar gi mu gàtt, nga ne man kawar gudd moo ma neex. Ñu ne bu la neexee nag nooy def? Nga ne damay dem ci bitig ba jënd fa ay buum yu ñuul kukk, ñi daaw ko ci sa bopp bi ba mu gudd. Dem ci bitig ba jënd say buum yu ñuul kukk, ngi daaw ci bopp bi. Léeg-léeg nga romb jigéen juy jàpp, ree da lay jàpp, moom ma ngay taf tafi njàpp ma ba egg ci masa, maanaam mees yaa ngi ci kaw bopp ba de, mu tooyal loxoom masa kaw mees yi. Ma ne ko yow li ngay masa kenn masa wulu ko masa wu kawar gi de, mees yi nga masa. Soo jullee du baax, loo def du baax, ndax njàpp mi baaxul. Lu ko fi jar? Jaamu Yàlla tax Yàlla sàkk la, te mees yi day tax doo mën a jaamu Yàlla, ndax jàpp da lay war, te booy jàpp booy waree masa mees yi ngay masa, waaye masa wu kawar gi. Léeg-léeg nga gis jigéen ju met mi léttu mees, ñu koy tar diw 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 firi si létt yi, mu naan bu ràppee ma bàyyi. Ku ne la dana ràpp, mën ngaa dee di, mën ngaa dee bara mu ràpp di, dara wóoru ci, dara wóoru ci, ndax li yóbbu nit ñi du la fi bàyyi, li yóbbu nit ñi du fi bàyyi kenn. Te dee moom ni ma koy faral di waxee, day buy ñëw day bette. Alxuraan koy wax:
Id yatalaqa almutalaqiyaani an alyamini wa an alshimali qaciid maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atiid wa jaat sakratu almawti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid.
Du ma ci mucc, du ngeen ci mucc, kenn du ci mucc, Yàlla na woyof. Kon ki naan la daggal sa letti mees yi, nga naan damay bàyyi ba mu rab, man ngaa dee bara mu rab. Te sax nag léeg-léeg nit faatu ñuy dagg mees yi, yaa ngi koy tooñ. Loo ciy dagg amatul njariñ. Xam nga nu mu demee mooy nii ma taggee sama kol gi nii, nit photo ma ba ne tàyyi photo yi ba noppi, ma naan xaaral ma dindi, hey bëgguma photo yi, bëgguma kol gi feeñ ci, xaaral ma dindi ko ngir bu photo yi ñëw mu bañ cee feeñ. Yóbbu na ko ba noppi, yóbbu na ko ba noppi di. Bu génn dindi gi may dindi ko kol ga it du tee bu photo yi ñëwee kol ga feeñ. Malaayika mi doon jël siro gi yóbbu na image bi bu yàgg. Kon dagg gi ngay dagg létti amatul njariñ, teg ko ci lu way di bañ dee fekk ko ci na ko bay. Te nag fooxal gi nekk ci létti mees nekkul ci xeesal. Képp ku fi xeesal ba dee, kenn mës a dégg ku xeesal ba dee ñu naan dañ koy ñuulal door ko denc. Kenn du la ñuulal, kenn du la fi ñuulal de. Noonu la lay dencee de. Kon bokk na ci sàmm àq ji war sa digganteeg sa bopp mooy forme bi ko Yàlla jox nga sàmm ko, bu ko yàq. Loolu mënees na ko doyloo. Àq ji jaar sa digganteeg nit ñi nag dëgg dëgg nag mooy waxtaan wi. Nan nga war a jëflanteeg mooy àq ji sa diggante sa bopp jeex na, sa digganteeg sa borom laa ciy teg, ndax bu sa diggante sa bopp, sa diggante sa morom mooy waxtaan wi dëgg-dëgg. Ma teg ci àq ji ginnaaw sa diggante sa bopp weesu naa ko, ma teg ci àq ji jaar sa digganteeg sa borom. Àq ji jaar sa digganteeg sa borom mooy nga yëg ne Yàlla rek a Yàlla, lu dul Yàlla Yàllaa ko sàkk. Gëm Yàlla te di ko wéetal, gëm Yàlla te di ko wéetal, dara du la mën a yëngal ba fàbbi sa pas-pas. Sëriñ Tuubaa mii ñuy woote woo, li fitna ji metti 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 metti, damay faral di wax ne sëñ bi Di ko woote woo moo gën a yomb dund ko. Waaye dund ko ci wàllu aqida, dund ko ci wàllu pas-pas ak gëmam Yàlla. Ana kan moo ca taxaw? Sëñ bi de fam tegoon boroomam, fitna ji metti na lool, waaye la muy metti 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 teewu koo dëgër rek ci wakkiloo Yàlla, ci dimbandiko Yàlla, ci wéttali ko Yàlla. Gis nga ba muy waxanteeg noonu yi: yaa jumlatan qad sallasoo bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu, wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun, inni li wajhi llahi jalla ujahidu, inni ujahidu bil ulum bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Yéen mbooloo mi def Yàlla muy ñett, Yàlla mi nga xam ne kenn la, amul doom, amul baay, da ngeen ma génne ci ne kat man jaamu bi Yàlla laa buy jihaat ci yoon Yàlla. Li ngeen wax ne damay jihaat ci yoon Yàlla, loolu dëgg la, waaye bu may jihaat ci xam-xam ak ragal Yàlla lay jihaat, naa leen ci not. Mu nekk ci biir noon ya, fitna june mu daj ko, ndax Yàlla kum bëgg daf koy tegum nattu. Nattoo di kerkeraani lawliyaay, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Mas nañu ko génne mu dem ba najaraan, ñu di ko sànni doj tanaa day jabaraan, fanaan na ci xunt, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar, lu nekk ñuy daj. Fab nañ ko tabbal ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooki, teewu ko doy kii man. Kooku muy Seydina Muhammad. Ndegem kooku la Yàllay nattu, keneen ma ta wax. Yaxya nattoom bi dootu am ci Sénégal. Noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ji ñaari gaal, muy bëgg a wax, Yàlla yebal Jibrilu ne ko su nee oh dootu doon marsul. Xam nga xar sa jëmmu ñaari gaal metti na, te waxuma la yuux, waaye oh doo ko def. Yàlla kum bëgg dana ko nattu. Ku weddi laaj Muhammadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Makkiyu. Noonu yaa ko génne néegi Mbàkke baari, sandarma saa nga naa ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar muy bëgg a mel nekk daaru, ñu daal di koy jalax muy Ndakaaru. Soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax jëmbër ma wax nga waaru. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa subuta taarat ila al jihaadi bil armahi nafsi walakin dabba anni maahi. Fii leylati jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm, noonu yenaa ko lambal, mu lamb daj ay goba daj ay rabb, ñu tëj ko foofa de mu des fa ak rabb. Am na fa ñaari guddi lekkul naanul lu dul ci leer Yàlla kooko neenul. Fitna ji metti na lool, naqari na lool, waaye tiis na lool. La muy tiis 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 tiis, ma ngay wétli ko Yàlla di joxar bi noonu yi. Lahu tadarratu fiikum mubghidan lakumu maa lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Yàlla képp kott dong laa def sama buur, muy sama boroom, moom rekk laa nangul. Ngeen nekk samay noon, fegg nangu leen Yàlla wéetam gi. Di leen tëkku ci ay bay du metti. Kalla sa yaalamuuna summa kalla sa yaalamuuna annahu qad jalla. Uy uy uy, da ngeen xam ne Yàlla rek a Yàlla. Ya ayyuha alyahudu wan nasaara kunu li xayri mursalin ansaara. Ay waa ji, yéen yahuud yi, yéen nasiraan yi, jàpp leen ne Yàlla rek a Yàlla. Kon wéet na ci noon ya, naqari na, tiis na, waaye ma ngay wakkiloo borom bi subhanahu wa taala, ndax da doon wax ne man lam yakun muunisuhu alquranu fa innama yunisuhu sheytaanu. Képp ku yeppul Yàlla muy sa wéttal, seytaane nekk wéttalam. Wéetalam Yàlla, bëggam Yàlla egg na ci bay gaa bay waar géejug maa yomba gi ci wéetal Yàlla, di wax géej gi, di ko waxante nag, di ko joxar bi ne ko li yashhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii xadimal Mustafa bahra maa yomba. Yow géejug maa yomba gi, seedeel ne jaamu bi Yàlla la buy lëggeel Sayyiduna Muhammad. Dem bay woo géej gi ci wéetal Yàlla: ayaa bahru wahid, ayaa bahru wahid, la tusallis, fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba. Ay waa ji, géej gi defal Yàlla muy kenn, géej gi bul def Yàlla muy ñett, Yàlla mi xam amul doom, amul bàyyi. Dem ba ca kanam mu ne laka shukur wa ridwanu minni wa shahidi raqibun atirum fi jazirati ma yomba. Kooku mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ku muy sa kilifa war ngaa soññu ci Pastef. Kon àq ji yar sa diggante sa borom mooy nga wéetal ko, jàpp ne Yàlla rek a Yàlla, tumurank du la tax a saalit, nekk sa biir yi noonu du tey nga doyloo Yàlla, nekk ci ay tolof tolof du tey nga sàmm sa ngor. Ndax kat wéetal Yàlla mooy tax nit ki mën a jariñu ëllëg amal xiyam. Kon bul bokkaale Yàlla ak dara, bul boole Yàlla ak dara. Sëriñ bi dafa fiiroon lool ci wàllu bokkaale. Dem na bay wax ne keneen koo dimbandikoo ku dul Yàlla, kenn du la dimbali. Booy sàkku ndimbal, sàkkoo ko ci Yàlla. Wa kun bi rabbika al muini dastiaan wa in bi gayrihi staanta la tuaan. Booy sàkkoo dimbandikoo, na nga ko sàkkoo dimbandikoo ci Yàlla. Keneen koo sàkkoo dimbandikoo ku dul Yàlla, kenn du la dimbali. Dem na bay wax ne képp ku jàpp ne am na kenn ku ko mën a jariñ wala kenn ku ko mën a lor ku dul Yàlla, ma nga yóbbe boppam coono àdduna àllaaxira. Man zanna gayra Allahi yugni aw yadur fa daaka fi daarini du kaddin wa dur.
Dem na bay wax ne man de ragalatuma lori mbindeef ginnaaw bu ma jooyalee sama mbir jëme ko ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Lastu axaafu durra xalqin baadama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Dem na bay wax ne njariñ ak lor ci Yàlla lay jóge, du jóge ci nit ku ñuul, du jóge ci nit ku weex. An naf wa durru min arrahmani laysa min albidani wa sudaani. Kooku ku muy sa kilifa, fan nga war a nekk ci wàllu tawhid? Kon àq ji jaar sa digganteeg sa borom mooy nga bëgg ko, di ko wéetal, taragal ko, te di ko jaamu, tey sàmm li mu la sant. Loolu boo ko defee yaa ngi ci yoonu àjjana. Àq ji jaar sa digganteeg sa moroom, foofu la jëflante bi nekk. Jëflante sa digganteeg sa bopp wax nañ ko, jëflante sa diggante sa moroom wax nañ ko, jëflante sa digganteeg sa moroom bii nag bàyyi ci xel bu baax a baax. Sa moroom ay séddale yu bari la. Bu ma ne sa moroom mooy ku nekkul sa boroom, nekkul sa bopp, mooy mbindaafoon yépp rek. Ci biir mbindaafoon yi nag am na koo xam ne sa moroom la waaye du sa moroom. Sa moroom la waaye du sa moroom. Mooy sa moroom la ci ne ay mbindaafoon yuñ sàkk la, waaye du sa moroom ndax mooy sa baay, du sa moroom ndax mooy sa yaay, du sa moroom ndax mooy sa mag, du sa moroom mooy ndax mooy sa kilifa. Kon àq ji nga war a sàmm sa digganteeg sa moroom, am na koo xam ne sa moroom la waaye du sa moroom. Sa moroom la mooy Yàlla leen sàkk yéen ñëpp, waaye du sa moroom ndax mooy sa baay. Waroo koo def moroom. Rafetal sa digganteeg say waajur. Alquran daf ca soññ. Ku bëgg boo amee njaboot, njaboot ga teg la fenn, ki la jur teg ko fenn. Boo ñàkkee teggin say waajur, Yàlla dana la nattoo ñu lay ñàkkee teggin. Képp kuy jànni baayam wala muy jànni yaayam, Yàlla dana ko, Yàlla day faye, da lay jural ñu lay jànni rek. Moo tax bari na ku ñuy jànni na xalaat rek ndax daa wut jànnaate. Lépp loo bañ ñu fay la ko ci say doom, bu ko def say waajur. Al jazaa'u min jinsil amal. Kon fonkal say waajur. Alquran wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ba mu ko waxee ginnaaw bu suñu borom waxee ak xam ba noppi dajaa teg wa bil walidayni ihsana. Kon ay waajur dëgg la, Yàlla la sàkk, waaye ba mu lay sàkk ci ñoom la jaarale. Kon àq ji jaar sa diggante ak sa waajur mooy nga respecté ko, war ma ko, warmaal ko, jox ko àqam, bu ko jànni mukk. Wala taqul lahuma uf wala tanharhuma. Alquran nee na bul wax mbas way bokkun góor gi way yaa ñàkk bopp. Bokkun góor gi, góor gi dafa soof. Am na ñu koy wax de, loo gis rek am na ñu ci eggu dagañ moom. Meer bi dafa soof ak góor gi dafa soof. Moo ne góor gi de bu soo xanaa tey la soof, xanaa tey la soof, waaye ba nga nekk put ba nga mënagul dara moo daan farlu di la dundal ba nga dëgër. Yaay bi nga naan daa soof, gis nga jigéen ak góor a ci yam. Gis nga yaay, baay mat naa fonk, waaye yaayee ca raw. Ndax dof ba bañ, dof ba bañ ne ko sa baay ak sa yaay ku la gënal? Mu ne saa yaay. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bi ma sama yaay ëmbee, bu sama baay faatu woon it samay ngént, sama ngéntee naqari, waaye du tee naa judd. Ma ne dof bi di leen munite, dof bi kat ay mbiram warees na ko lijjanti war kat. Sama ngéntee naqari waaye dinaa judd, bu sama yaay faatu woon nag du ma judd. Waaw, dof bi yow, dof bi ay mbiram lu ñu war a lijjanti. Kon yaay ku mat a fonk la, jox ko war ma, teg ko ca kaw. Surtout jigéen nag, jigéen moom, xale bu jigéen buy fontoo yaayam moo ko tey. Surtout xale bu jigéen bu am doom nag, jaar na ci mos na am doom li ci nekk. Kon lu mu def moo ko tey. Dañuy wax ne góor feeg yéenoo goo man ngay fontoo sa baay, waaye boo ñemee la sa baay la sa jaay baay, boo yenoo la sa baay yen woon rek, da nga daa xam ne sa baay jàmbar. Jigéen it booy fontoo sa yaay mooy boo gisagut doom, waaye boo gis doo xam li ci doom, da nga xam ne yaay jàmbar. Kon jëflante bu rafet ki ci jiitu mooy say wajur. Teg leen ca kaw, warmaal leen, fonk leen, day barkeel dundu ndaw. Ndaw loo gis muy sàggane ay waajuram, Mën na ubbil boppam ñàkk barke ci dundam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te ñàkk kilifteef nag, boo ko xasee def, say waajur bàyyi la, sa baay bàyyi la, sa yaay bàyyi la, kuy ànd ak yow da bu dee nit da laa xamut. Kuy ànd ak yow bu dee nit daf laa xamut. Ndax na nga bàyyee say baay tañ jur la, bàyyee say yaay tañ jur la, buñ jëflante yow it mën ngaa jaar ak ñoom feneen. Dégg naa fi menn mag ci magi Saalum Saalum yi, moom laa mas a dégg muy yedd am néew. Xam nga néew moom kenn mosuma gis koo yedd. Am néew moom kenn mosut a dégg kuñ teg ci kuusu bàmmeel di ko denc, ñu tiim ko naan ak nga bon ki yow ni nga bone mosoo def lu baax, doo ko dégg mu. Lu nit bon bon bon, buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel lu baax la ñuy wax. Léegi nag mag moomu xam naa dañoo teg néew bi, néew bi ñu teg ci kuusu bàmmeel bi dafa laajte ne kuy kilifaam, kenn tontuwul, kenn xamul kuy kilifaam. Am menn mag mu génn daal ne ah, gisoon naa ko muy siyaare kër sëñ diw sàngam, ñëw na. Mu ne ko waa ji mag du fen di mag ma ña dagga jaar ca mbooloo. Mu dégg na mu jàkkaarloog néew bi naa ko doomi xaram ji, xam nga ne baaxoo de, yaa ngi ne dung nuun rek, waaye na wóor ne amoo kilifa. Waaw. Sëñ Matar Xëri ki ñu tuddee Njool Jàmm yi moo nekkoon Bambuk, bari na kilifa yoo xam moo leen jàngal alxuraan, Yàlla ko Yàlla yërëm. Kon àq ji jaar sa diggante ak say waajur, na nga ko sàmm ci rafetal jëme ci ñoom, ci wàcce leen sa kemtulaay kattan fa sa doole toll. Ndax bokk na ci sagum nit mu dem ba wàcce ay waajuram ci fitnay àdduna. Fonk baay, fonk yaay, kooku mooy benn. Ñaare ba, sa digganteeg sa moroom ki nga tollool foofu moom, moroom bi ci desaat ñetti pàcc la. Ki nga tollool daraja, ki nga mag, ki la mag. Kenn ku ne am na àq ju war a jaar boo war a jëflante sa digganteem ci jëflante bu rafet. Ki nga tollool daraja, ki la mag ak ki nga mag. Moo taxit kay rek kay carnet yi ngénte yi, carnet yi rek, carnet yi dañ koy bind, moo tax dañ koy fayante. Carnet yi fi ni jigéen lu naqari naqarum xel, naqarum xel jëmul ci carnet ngénte. Carnet ngénte yi moom ku la joxub 100 rek 20 lépp nga xam. Mosuma gis nag góor guy bind ndaw ay ndawtalam moom, mosuma gis. Moo tax ma jàpp ne góor ñi dañuy jàppalante rek, ñoom ndawtaleen ko ndawtale jigéen nga ndawtal ko te Yàlla tax. Jigéen ñi ubbi leen xëtu ndawtalante te Yàlla tax, kenn bañ a fayonte morom. Lu am solo la, ndax bu ngeen ko defoon rek am jàmm, ndax lañ lay jox lépp yaa ko moom, amoo xalaatu fay kenn. Waaye fi ne nii cadre ndaw dafa dem ba egg foo xam ne mettil na mbir yi. Léeg-léeg sa fi ne bu ñuy mayee nit boole la ca ndey la jox la ca doomu gura, da nga naan uy fu ma koy waxee ji. Bu xam nga bu ñu may bu la ci ku doon ndey dañ lay jox indi la ci gura gi, mooy wane ne ca ndeyee nga bokk. Waaye léegi nga indil nit ah doomu gura mun ay fu ma koy waxee ji, te fekk loolu teraanga la waroon doon, waaye yaa ngi koy métti. Léeg-léeg sax kiñ la ndayale boo déggee ne la daa wannu lor, ñu ne ah boo amee doom ci wax nii de fu ma koy waxee ji. Waaw, léeg-léeg ñu ne am na doom, nga ne ay fu ma koy waxee ji, waaye ma loolu dana jig gone gi sax. Yooyu yëpp li koy indi mooy gàll looloo attunu rek. Kon nga ndawtal ko, ndawtal te Yàlla tax. Su wéree da nga seeti ko, waxuma seeti yi ñuy def ne seeti yi du jëflante bu rafet. Bu wéree da nga seeti ko laa wax. Fii nit ñuy seete ba ko da ngay dem fee jaar ci marché ba, jënd orange, jënd pomme, jënd nangam, jënd nangam, yóbbu ca hôpital ba, fee la fa sa waxtaan tombali wax na ay man sa wéré di gi mosuma ko gis ak mën a ñàngal. Mas nga koo gis ne da ngay ñàngal rek. Nit ku wéré di nga naan sa wéré di gi mosuma ko gis, da ngay dolli toor rek. Kenn du seetee noonu, loolu baaxul. Ni nga war a seetee mooy lan? Nit ñi tàmbalee xamaguñ luy seete. Xam nga seet mooy lan? Gis nga wéré di yii ñuy hospitaliser nit ñi ci hôpital yi, li ci ëpp ci li koy yokk cas sociaux yi la. Nit nee na làcc ci kaw lalub hôpitalam te moo doon joxe dépasse ci kër gi, di xalaat njaboot ga, ku leen di jox dépasse tey? Xalaat yu bari yu day renforcer degré wéradi gi. Léegi nag bari na koo xam ne dañ koo xool, ki def visite xool natt jëmm ji, degré wéradi gi nekk ci 100, nga am loo ko déey, degré bi wàcc. Misaal, nga jaar ca kër ga wàcc, bàyyil ko fa dépasse weer soo ko mënee, soo ko mën nga jox ko dépasse semaine, boo ko mën nga bàyyi fa dépasse loo fa mën a bàyyi. Boo ko bàyyee ci kër ga ba noppi, nga ñëw dee ko ci nopp bi ne ko bàyyi naa fa dépasse weer. Yàlla xam na ni nit dana ñëw seet nit mu wéradi gi nekk ci 100, Mu def raafal ñëw dellusiwaat xool ko wéradi di wàcc me. Mu jàpp ne lu mu ko jox ci garab la, fekk liñ ko dee la. Li mu ko dee rek moo wàcc wéradi. Waaw. Kon noonu la ñuy seetee. Da ngay bàyyi, da ngay jaar ci kër ga bàyyi fa lu am solo, door a dem nag dee ko ko ci hôpital ba, day wàcc wéradi gi. Wéradi gi day wàcc, médecin yi seen faj ma day yomb. Waaye bari gis nga wéradi yi, Yàlla lii moom mënu ma ko ñàkk nett li moom bala maa jeexal. Gis nga wéradi yi ngay seen, nit ñi ak ñoo wopp xol. Fi mu ne nit day wéradi, ñu koy seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan ba mu dee, ñuy sonn ci sarax si. Sarax lu muy neexe, sarax lu muy neexe, sarax la ci doon cosaan, ñi faatule duñ togg, loolu la lislaam wax. Ñi leen wër nañ togg yóbbu fa, ndax ñi ngi ci naqar ba tëluñu sob ba ku faatule kay wax ne war nga nekk ci naqar ba tëloo togg. Ñi leen wër nañ togg andi fa lañ wax. Waaye safaan bi am, waxuma ñi la wër di togg andi, waaye ñoom fa lañ añee far fell fa waxtaan ba ngoon jot. Nit dana wér di ñu koy seetaan ba mu dee. Yàlla xam ne bari na ku ñuy saraxal ginnaawam, bu ñëwaatoon àdduna aw yatam lay fàq. Bu dee génn la day ma seetaan ba ma dee ngeen xawaari sama ginnaaw. Benn misaal laa ciy joxe. Am na génn góor goo xam ne nee nañ daa wéradi woon ndeysaan. Fekk dafa am kilifa gu baax guñ seeti. Fekk daa wéradi, mu ne ah, nañ ma saraxal rek, nañ ma saraxal rek, ndax nit ñi saraxal lañ gën a mën ci jënd ordonnance. Dëgg la, lay nit day wéradi ci aw askan, wéradi ci famille, ñu koy xoolal muy loyox di loyox ba dee. Man nagi sarax yi laa xamul fan lay nëbbu. Moom daal lu nit ñàkk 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 bu faatoo ma aw nag feeñ. Man nag wi fan la nekk? Nag wii fan la nekk? Ah, góor gi daa wéradi. Médecin bi xool ko ne ko nangam boo ma ko joxee day Yàlla mën naa dogal sa wéradi nga wér ci. Lam ko doon laaj yaakaar na jéggiwul 20,000. Góor gaa nga dem ca njaboot ga di gëstu, di lijjanti. Góor gaa ngay lijjanti, dig baa ngay jege si. Góor gaa ngay lijjanti, dig baa ngay jege si ba mu yàgg rek médecin bi xëy gis pegg kër góor gi, ñu baas fi mu laaj ñu ne góor ga faatu. Nee na bi mu egsee mi ngi gis ca pegg kër góor ga ña ngi fa yeew aw nag. Mu laajte ay bokkam yoon ko, mu ne man de góor gi maa ko doon faj, waaye la ma ko doon laaj nag wan yeew fee jënd na ko ay yoon yoon. Loolu moo lay xamal ne nit day faatu ñu koy seetaan ba mu dee ñuy xawaare ginnaawam. Lii ñuy def tudde ko sarax, ngéntal dee la, ndax lépp luy am ci ngénte yi dana ci am. Fan ngay demee ci sarax soxna la nga fay fekk mboolem ña fa nekk ñépp yor seen jukki alquran, yor seen kurus di ñaanal ka faatu. Sarax yépp programme la, dañuy yendoo waxtaan ba ngoon jot, lu ko wutale ngénte yi. Am na genn kilifa goo xam li mu def mën na ko may ngërëmal Yàlla. Kilifa gi dafa ñëw bay traversé buntu këram, Dakar la di dugg, romb genn góor goo xam mi ngi dëgmal, mi ngi dëgmal. Mu dugg ci biir, fekk kilifa gi mi ngi bàyyi xel góor gi. Bi mu duggee ci biir, woo benn taalibe ne ko demal ci góor gi nga laaj ma ko lu muy dëgg mu ko ni mu dëggu ndax wax daa xaw a metti, laaj ko lu muy dëgg te kat dañoo en face ak kër sëñ bi dëgg. Mu ñëw laaj góor gi ne ko lu dëgg bi ñu def la koy laaj lu mu doon. Mu ne ko sama soxna dañ koy hospitalisé, dañ koy faj te wéragul, te la mu yoroon daa jeex te nañ ko génn te wérul, loolu ko jaaxal te wérul dara. Mu ñëw ba ci pegg sëñ bi, sëñ bi wàññi 100,000 teg ko ci loxol waa ji ne demal ci góor gi nga jox ko. Bi mu ñëwee ba ci góor gi yëkkati 100,000 teg ko ci loxol góor gi, na góor gi ne nikke loxo bu waaja mën na yóbbu sëñ ba fu ne. Moo tax léeg-léeg nga jële nit fu sori, Yàlla yóbbu la fu sori. Waaw, kon booy seeti nit, seete ko ngën ji seeti mooy bàyyil ko ca kër ga loo fa mën a bàyyi. Damay wax ne daayira yi sax la ko cosaanoon, sëñ Cheikh Mbacke ma ko sosoon, la taxoon ma dañu xëy na dañoo wàcc yoon, waaye dëgg-dëgg képp ku bokk ci daayira buñ ko hospitalisé, bokk na ci njëriñu li daayira war a liggéey mooy taxawu ko ci këram ba lu bari ci këram mën ko wàcc. Kon loolu lu ñuy seetee la. Bu amee xewu jàmm nga defal ko. Defal gi mooy lan? Bu faatoo nga defal ko. Defal gi nag na fa yam rek, ñëw ne ko lii njëkk fii du fi mujj, njëkk fi du fi mujj. Waaye nag na yem, ndax bu mel ne na sëlum sëlum ba doon yedde, ndax daa diw daa faatule, ma ngi jégg na ko, ndax man ab sëlum sëlum ma sa yëpp waaye ci wàcc yéen yi ci sëlum sëlum la bokk. Man nee na mu di ko yedd, fekk daa faatule di jooy. Mu ne alooy jooy? Kii faatu ngay jooy? Ah, jërul jooy, léegi nga fekki ko. Waaye fa la jooyee yem. Waaw, kon boo koy yedd na yedd ga yem. La ca des mooy bu faatoo nga gunge ko. Gunge gi nag, gunge gi it ay mbir la. Fi ne nit ñi, man de nit ñi xamul tax ñu ragal dee rek, ñëpp ko ragal sax, waaye nag fi mu ne sax fi ne rek, man fi ne ndox yi ñuy teg ci buntu kër yi, ku jóge armée di raxas, lu ñuy raxasu? Kan moo xam lu ñuy raxasu? Ah, da ngay gis koo xam ne day ñëw di raxasu, xanaa xetu dee gi la ñuy raxas ngir mu bañ a dugg ci kër gi. Ak ñoo ragal dee.
Ba moo tax armeel yi bu ñuy denc ak ñuy yàkkamtee génn. Xol yi nit ñi dafa wow. Am na kuñ doon rob, dégg na waa ji dugg na ci biir armeel bi, war a nangu néew bi, ñu woo ko téléphone, mu wuyu ba mu neex ko, door a continuer ak dencam. Ki ay armeel nga xam ne dañoo wax ne ku fa dugg bëgg ñu dégg génn kàddu, dañoo bëgg àll ne sendaw, doo dégg dara lu may kàddu mbokk mi ñu rob, ndax dañoo bëgg xaalatu hayba, te xaalatu hayba isbat bi mooy noppi gi daf koy joxe. Waaye perturbation bu amee, coow li bari, nit ñi duñ fàttalikoo te Yàlla, dañ koy def seen kër rek. Moo tax portable yi sa bëgg ñu muy sone ci armeel yi. Kon doxal ndànk, jiitul néew bi ngay, ndax da nga koy ñaanal am ramm, comme da nga koy ñaanal intervention ci Yàlla, koy ñaanal intervention da nga ko war a jiitu. Jiitul néew bi tey dox ndànk, bañ a nëxañ nëxañ ci bàmmeeli jàmbar yi. Am na dañuy yàkkan bàmmeeli jàmbar yi rek lañuy joggi jàll. Koo xam ne boo tëddoon foofu doo bëgg ku la joggi, wala waroo joggi bàmmeeli jàmbar yi. Dañu wax ne nga toog ci aw xal mu lakk ba egg sa yaram moo gën a war a yomb ngay toog ci bàmmeeli jàmbar, waxuma la nga di ko joggi. Kon jaaral ci yoon te dox ndànk, di ñaan, di ñaan la nga man. Boo duggee ci armeel, tàmbalee la ñaanal ñi faatu ñëpp la nga man. Ndax kat dëkk bi bu fekkoon ne am na ko xam ne saa bu fi romb bi bàyyi fi milliard, du bokk ak keneen ku fi romb. Te su fekkee saa boo fa duggee ñaanal leen aw yiw foo toll, saa boo fa duggee ñu yëg la. Lii daal mooy loo xam ne mbokk yi suñu ko sàmmee, suñu digganteeg suñuy mbokk rafet, yal nañu ko Yàlla defal. Kon li may mujje mooy jàng ay aaya ci Alquran yoo xam ne ñu ngi ñaan suñu Borom boole ñu ci ñi ñuy jàng ci aaya boobu. Ñun ñëpp nañ bokk wax amin, ndax kenn xamul gën gémmiñ la Yàlla nangu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
اللهم يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين، يا غفار الذنوب، يا علام الغيوب، يا ستار العيوب، يا رب, yow borom nguur gu mag gu sell gu tedd gi, ñun sa jaam yu suuf yu torox yu xeeb yi ñooy sippiku ci sa kanam di ñaan nga defal nu njëggal, defal nu yërmande, defal ñu tawfiq, defal nu sa ngërëm, defal nu ngërëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, defal nu ngërëmul Sëriñ Tuuba, defal nu ngërëmul gaa yu baax yépp. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Mbooloo mi.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونحن على ما قال ربنا ولنا من الشهيدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وارحمنا بالآيات والذكر الحكيم واجعل لنا هدى يوم الدين.